Rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu defal nu jàmm ak tawfiq, defal ko mboolem jullit. Waaw mbokk yi, lii ma gis ñu dugal ko fii day di wax ni benn waay moo nekk ca Nigéria gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni ko na ngeen ubbi téereb Alquran bi ci suratul Baqara, bala moo jeex da ngeen ci gis karaw. Nee na ngeen jël ko sangoo ko, di ngeen mucc ci feebaru corona bi. Ma bëggoon a fàttali nag mbokki jullit yi yépp, maanaam message bu mel nii, nopp du dégg lu ko gën a doon musiba ci àdduna. Nopp du dégg lu ko gën doon musiba. Mbokki jullit yi, nañu bàyyiwaat xel bu baax ci li ñuy wax di ko jëmale ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa war a doy sëkk. Bés bu jot, semaine bu jot, weer wu jot, at mu nekk, ñuy dégg ay tuuma di ko teg ci kaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, naan dama ko gént mu wax ma lii ak lii. Nit ñi ci seen bopp jóg di ko def. Li gën a metti mooy loolu. Lu metti mi nga noonu, loo xam ne boo ko déggee da ngay bëgg sax jooy. Mbokk yi, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dund na ak i saxaabaam, nekk ak xeet wi 63 ans doo ko génn àdduna. Diirub 63 ans yépp mësta taxaw ak benn saxaaba ni ko jëlal sangam nga sangoo ko boo bëggee mucc ci nangam. Diirub 63 at rasulullahi dund kook xeet wi, mësu leen a wax jëlal telle chose sangoo ko ngir nga mucc ci feebar sangam. Nga dem ba jamono ay siècle yu bari jàll, nga ni gént nga yonent bi mu ni jël leen sangam sangoo ko. Tuuma gënuta rey loolu. Mbokki jullit yi, nañu ragal sunu Borom tabaraka wa taala. Wax ji du amul, mbokki jullit yi. Wallahi, même bu doon dafa am, est-ce que rasulullahi day bàyyi ba siècle bi fi ñu toll nii muy wax benn waay ne ko jëlal li jotale ko xeet wi? Lu tax mu koy nëbb ba heure bi mu di ko wax? Yonent bi, lépp lu ñuy musal ci ay lor ak i musiba yi àdduna ak feebar yi, jàngal na ko xeet wi balaa mu fiy jóge. Fàttali nañ ko nit ñi ay yooni yooni yoon. Nañu bàyyiwaat xel, mbokki jullit yi, ba ñu dugg ci musiba yu mel nii. Dégg naa sax am ñuy wax ni ubbi nañ téere bi, vérifié nañ, gis nañ ko. Ñooñu nag laa bëgg a fàttali ni seytaane mu ngi leen di man, mbokki jullit yi. Bu yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na seytaane day daw ci seen yaram yi comme ni deret di dawee ci seen yaram. Seytaane bis bu jot mi ngi def ay pexe pour gàllankoor leen ba du ngeen topp Yàlla subhaanahu wa taala. Gis nga coronavirus bi ni muy def ci àdduna, di rey doomu aadama yi, di leen faagaagal. Wallahi alazim, suñu deful ndànk ci genre message yi, dana faagaagale noonu suñuy pas-pas ci Yàlla. Mbokki jullit yi, nanu gëm sunu Borom tabaraka wa taala te wóolu Borom bi. Yàlla nee na, Yàlla nee na: laa tattabiu xutuwaati shaytaan innahu lakum aduwwun mubin. Yàlla dafa wax ni bu leen topp jéego seytaane, seytaane seenub noonu la. Mbokki jullit yi, gis nga yow mi toog di yëkkati téereb Alquran di vérifier li waa ji wax, seytaane mën na jël sax lu mel noonu teg ko ci téere bi ngay xool, nga gis ko. Bu ko defee automatiquement da ngay gëm, yow sa pas-pas tàmbali yàqu. Fekk seytaane démb ne woon na ko Borom bi bu may lakk sawara it danaa fexe ba lakkaale ñu baree bari ci ñi la war a gëm. Mbokkum jullit, fexeel ba bul bokk ci groupe boobu. Wóolul sa Borom tabaraka wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam saa yu nekk li muy wax mooy dee leen ñaan Yàlla, dee leen ñaan Yàlla mu musal leen ci nangam, dee leen jàng nangam Yàlla musal leen ci nangam, dee leen def azkar sangam Yàlla musal leen ci nangam, waaye sangu leen nangam. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mësu koo digal benn saxaaba. Jamono dem ba tey am ku koy gént di ko wax, ñu war ñu naan dañ koy gëm. Nañu ragal sunu Borom tabaraka wa taala. Déedéet, mbokki jullit yi, seytaane ci boppam